Ndeysaan, Cheikh Bamba amul morom.
بلسان عربي بلا نهاية وكان.
Cey Sëriñ Tuubaa amul morom de. Man saa du ma yóbbu sama vidéo. Waaw, am solo, maa ngi jégalu de.
Hello everybody, ladies and gentlemen, guys. Today we are in the great Magal Day, Magal Cheikh Ahmadou Bamba bi fii nga xam ne si moom lañ koy defee fii di Touba Montréal. You know, we are, everybody is here. I'm gonna show you. Ah waaw, joriñ yaa ngi noonu, joriñ yi mag yi, waaye live and dive. Waaw, comme si ñu ngi Touba quoi. We gotta have everything here with Mountakha say, you know. Gars yi ñëpp ngi nii ñu magal. Installation pour préparer le déjeuner.
Kitaabun karimun min karimin mukarrimin kufiitu bil a'daa wa zanb wa shirka yaa kitaabal karim. Kon li nga xam ne mooy yoon day sax boo ko daan science, boo buggee ci jaar yoon gis ko mu yomb, da ngay indaale li nga xam ne loolu nag liggéey boobu dafa rëy rëy boo xam ne tey boo demee Touba dafa fekk ay daara kenn xamul nu mu toll. Sénégal moom waxaale woo ko, dëkk boo dem ay daara Sëriñ Touba ñu koy jàngale Alxuraan. Kon nag dañuy xam ne kon Alxuraan dox na ci bu baax a baax, xam-xam yi dox na ci bu baax a baax, ndax xale yu góor léegi ñu ngi jàng, ñu ngi jàngal seen i morom xale. Ku bëgg jàngale boo duggee ci internet bi sax am na mbokk taalibe yoo xam ne def nañ ay application yoo xam ne ay téere Sëriñ Tuubaa yu jàngale xam-xam yëpp da ko fay jàngee.
Tuubloo leen, dugal leen ci diine l'islam. Yaakaar naa ne màggalu Touba édition 2024 bi, buñ ko xoolee danañu xam ne Serigne Touba mi ngi tàmbali gañe bu baax a baax guerre ba na mu ko waxee woon, waaye mi ngi jot bu baax a baax réew yi. Tey jii fépp foo dem ci xolu capital international yi, da nga fa fekk ñu taxawal fa li nga xamante ni moom mooy màggalu Touba. Niñ ko amalee fépp nag ci àdduna bi, noonu lañ ko amalee fii tamit ci Montréal, fii nga xamante ni tamit mooy Canada gi. Waaye tamit mbokki taalibe yi fees bi dellu si kanam tuuti, dinaa wàcc ci barab bi nga xamante ni fi la ñu koy defee, ngeen gis li nga xamante ni moom mooy xew fii, muy lu yéeme nag. Mbokki taalibe yi ànd pas-pas boo xamante ni doy na waar, waaye di ko dund comme ni nga xamante ni noonu lañ koy dundee Touba. Damay bañ a guddal, damay bàyyee kàddu gi ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Abo Madiana Dieng, mi nga xamante ni moom mooy jiite communication ci li nga xamante ni moom mooy organisation bi di Nourou Darayni. Waaye gis ngeen ni nga xamante ni noonu la mbokk yi waajalee barab bi, ndax day barab boo xamante ni barab bu yéeme la. Suñu wàccee tuuti dinaa leen ko présenté. Jamono yi nag xam naa ak décalage horaire bi fi mu doon, ñun moom ñu ngi toll ci xéwlu ci añ, yéen nag daanaka mel na ni reer ngeen bay bëgg a def yëpp, waaye ñun moom ñu ngi toll ci añ. Xam naa ci kanam tuuti dinañu wàcc, ngeen gis li nga xamante ni noonu la ñu décoré salle bi, mbokki taalibe yi tàmbali ci def xéwlu yi. Sëñ Abo, dama lay bàyyi nga nuyoo en direct ak waa Samadiyya, su ko defee ñu doog a dugg ci waxtaan bi.
Jërëjëf sëñ Jibril, ñu ngi lay nuyu di ziar, di jiital ci nuyoo ak ziar suñu kilifa, suñu xalifa, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom, suñu borom may ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Buñ ci jugee it noonee la ñuy koy ñaanalee njabootu Serigne Touba bi yëpp ak mbooleem seex boo xam ne mu ci yoonu murid, di ko ñaanal tamit mbokku taalibe yëpp. Fii ngeen nekk nag mooy Touba Canada, wax nga ko, defe naa dañ ciy toftal rek say kàddu. Ñu nekk fii ci daayira bi nga xam ne mooy Nourou Darayni Montréal. Moom moo jaamu suñu borom, sant suñu borom ba lot ci loolu, jàpp ni moom santam sax doyatul, mu woo ci murid yëpp ne nañ ko santale suñu borom ci bés bi. Jàpp ni képp koo xam ne Sama mbég sa mbég la. Bés bi bu jotatee danga ci fexe def li nga mën ak loo mën. Bés bi nag waa Canada, maanaam depuis 1986 daayira Nuuru Daarayni bi nga xam ne ñu nekk fii Touba Canada, xam ne sëñ Abdou Lahad moo ko joxe woon, waaye boobu ba léegi at bu jot leen fi yëkkati li nga xam ne mooy màggalu Touba. Ni ñuy waxee ni gis ngeen jëwriñ Babacar Diouf moo nekk noonu sax suñu ginnaaw di soog a egsi, moom mi nga xam ne moom mooy jëwriñu daayira bi. Dégg ñu tamit liggéey bi nga xam ne moo jëm itam ci wàllu communication. Wàllu communication bi nag gis ngeen suñu jëwriñ moo egsi nii, sëñ Babacar. Ñu ngi lay nuyu bu baax, ñëwal nii jëwriñ, bismillah. Waaw, comme ni ma leen ko waxee rek te présenté leen ko, moom mooy suñu kilifa ci daara ji, di suñu responsable moral fii nga xam ne fii ci Touba Canada, mooy fii Montréal. Nuuru Daarayni nag Montréal, gis ngeen màggal bi ni ko waajal lii lu jëm ci wàllu communication, fépp foo xam ne maanaam waroon nañ fa jaar ngir yëgal ko jullit yi, ndax mbir mi moom événement bi nekkatul sax événement wu murit kese, waaye dafa nekk événement boo xam ne bésu lislaam la. Kon képp koo xam ne rek jullit nga, bés bii bu jotee dinañ fexe ba nga ñëw. Noonu yi tamit la ko waa communication liggéey, ñu ànd ci nag ak waa dëkk bi. Gis ngeen ni nit ñi wuysee wa sëñ Jibril wax na ko ci kanam, dinañ wàccee kër gi ngeen xool si suuf nu mu mel. Waaye loolu du ñuy def rek, ñu yëkkati waat kàddu yi comme sama jëwriñ bu egsi, moom bu xasee ba egsi rek kàddoom day yóbbu kàddu daara ji. Kon sëñ Jibril may delloo waat kàddu, bu ko defee nga joxaat kàddu gi sëñ Babacar.
Jërëjëf sëñ Abo, ñu ngi feggoo ak jëwriñ sëriñ Babacar Diouf. Ak sëñ Babacar mi nag moom mooy jëwriñu daayira bi, jiite li nga xamante ni moom mooy Nuuru Daarayni. Waaye tamit gis ngeen tey ji taxaw taxawaay bu rafet, liggéey fi liggéey boo xamante ni ndax mbokki taalibe yi rek cofeel giñ ko ëmbal ak worma ji nga xamante ni moom lañ ko jox, day wane ne rek li nga xamante ni moom mooy taxawaayam. Waaye nag tey jii daal ñu bàyyi la nga wax ak mbokki taalibe yi, wax ak àdduna tey jii ci màggal bu Tuubaa bi, ngeen nekk jëwriñ, mbooloo mu toll nii wuy si la, ban yëg-yëg la am?
Yëg-yëg bi moom mbégte rek la, waaw, mbégte rek la, ndax woote ñu wuyu si la moom lu jafe la. Waaye nag rawatina nag bu dee bésu sëñ bi nga xam ne daanaka mën naa wax ne moor la, mbooloo mu mel nii toll nii dañuy am ay loolu sëñ bi rek ko mën. Baax a baax jàppale naa bés bi moom du benn bésu ba cantam moom ci boppam doyul ne kaay leen sant leen te loolu lu waaye di def rek wax ma ne pour waaye bu wuyee ndax laa war fii nag
Xam naa dañ koy ànd rek ak gars yi wan leen liggéey bi, ndax télé moom li may wax gars yi ni ko wane wane la. Jërëjëf. Kon nag sëñ Bass, damay ànd ak sama caméraman rek ma wan la nag li nga xamante ni moom mooy liggéey bi nga xamante ni moom mooy ci yaakaar naa loolu
Ana gaay?
Gaa yi ñu ngi fi de. Maa ngi tuub de.
Non, garaaw loolu may kii.
Bismillah. Kaay kaay. Ñun fii la ñuy dugg. Ñun dañuy dugg fële. Dañuy dugg fee toog ci góor ñi. Dañuy dugg fële toog.
Chaîne YouTube quoi.